Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, na ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Tey nag benn vidéo bu gàtt lañ bëgg a def boo xam ni nañ naka ngay sécuriser sa téléphone, maanaam say application. Maanaam exemple, su fekkee dafa am benn astuce boo xam ni su fekkee ngay aale sa téléphone, xam nga des fois léeg-léeg nga aal nit ki sa téléphone, muy jëfandikoo ci application bi nga xam ne si mooy tax muy woote, mu woote ba pare duggaat feneen, wala nga jox ko muy am ay photo yu muy envoyé, bu paree bëgg a duggaat feneen, wala nga jox ko mu nekk ci Messenger bi, mu nekk ci kii bi, ci Xender bi, di transférer ay fichier, su paree nag bëgg a duggaat feneen di manipuler. Léegi loolu nag, li tax nga éviter ko, maanaam nga xam ne boo joxee nit ki sa téléphone, di nga dugg foo xam ni di nga def noonu noo xam ne sa téléphone application boo ko jox mu cay jariñu. Su fekkee da nga ko jox application Xender, nga xam ni ci Xender bi lay liggéey te amul soxla faneen fu dul ci Xender bi, da nga koy def noo xam ne si saa bu paree du mën a génn Xender bi, moom du ko mën a génn, du mën a génn duggaat ci beneen application. Te it saa bu fexee ba génn, secret bi nga xam ba nga xam ne si yow soo bëggee génn di nga mën a génn, moom su Yàlla dogalee mu xam ko tamit, su fexee ba génn tamit, code beneen code secret la koy laaj pour téléphone bi mën a démarrer waat. Muy affaire bu am solo quoi. Exemple, su fekkoon nga yor sa téléphone, man la aal ma sa téléphone ma woote, nga dugg foofu noonu manipuler jox ma, man su ma wootee ci application bi woote rek ci laa mën a yem, du ma ko génn mukk. Interface boobu noonu moom rek mooy présenté wu sama kanam, beneen du ñëwaat. Loolu ci lañuy ñëw. Soo bëggee ñëw foofu, da ngay ñëw ci paramètre. Boo dikkee paramètre, nga dikk sécurité. Boo dikkee sécurité, nga wàcc ba fii. Boo dikkee sécurité, nga wàcc ba épinglage écran. Épinglage écran ji, nga cliquer ci kaw épinglage écran ji. Boo cliquer, mu génneel la lii. Nga coché fii, nga def coché. Boo coché, ñaar yëpp ay dikkandoo, ñaar yëpp. Léegi lii nii nga wàññee ko, mën ngaa dëpp complètement. Boo dëppee complètement, wala tamit su fekkee foofu day sori, boo duggee ci sa paramètre, nga xam ni am na cercle de recherche fii nii, barre de recherche bi, nga bind fi kii, nga bind épinglage. Nga bind fi épinglage. Boo bindee épinglage, nga def recherche. Boo defee recherche, mu génneel épinglage écran, mi ngi nii ci suuf bii. Nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, mu génne la. Waaw, gis nga fi nga dikkoon sànq, foofu la lay indi. Su fekkee coché woo ko, nga coché bi. Boo coché bi, bii day coché wu. Léegi mu ngoog. Léegi nag nan lay marché? Mooy waa ji àbb na ma sama téléphone, nee na day woote. Appel bi nga dëppaat, nga ñëwaat ci récente bi. Boo dikkee, nga xool application bu la neex. Léegi bu application message yi, moom la ma waa ji àbb téléphone bi ni ma dafa am message bu ma envoyé woon, bëgg koo xool. Léegi damay ñëw ci application bii nii, bii mu bës fii. Fii ma def fii appui long ci kaw message bi lay appui long. Su paree mu génneel ma épinglage, mu bës épinglé bi. Léegi mu ne ma ndax danga ko bëgg épinglé? Ma ne ko waaw. Ma ñëw fii ci ok bi, ma bës ok. Léegi saa léegi messagerie baa ngi nii. Waa ji mën na fee dugg di fuyete ay message, di fuyete ay message, di xool sama groupe yi. Su fa jógee mën naa dugg faneen di xool. Waaye nag su paree ci liggéeyam ba pare, ba bëgg a génn, ba bëgg a bës fii, su bëggee génn, gis nga maa ngi ci bës, maa ngi bës bouton bi tax ma génn. Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, lii lay defal. Léegi nag yow boo ko aalee, mu jéem ba sonn, mënta génn faneen. Yow bu dikk, boo dikkee, boo ko bëggee désactiver, da ngay bës ci bouton bi nga xam ne mooy bouton retour bi ak bouton entrée bii nii, maanaam ba ñaari bouton yi mooy bii ak bii, bii ak bii, ñoom ngay bësandoo. Soo bësee, soo tegandoo sa ñaari baaraam, boo bësee, xoolal exemple, soo bësee lii la lay indil.
Day dañ automatiquement, waaye code secret lay indi. Léegi sa code secret faaw nga dugal ko, muy seer, muy soro deñ. Gis nga, léegi bu la neexee nag nga dëppaat parce que code bi dindi nga ko. Loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ngi doon topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.